Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziara, di leen bal xaq, di leen bal, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu leen jégal, di ñaanal bu baax a baax alxalifa wal wasila Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ñaan borom bi dolli ko wér ak kattan ba yéen yoom ci liggéeyu maamam Seexul Xadim mu def ci lu kawe njort, ñaan ko moom. Waaye noonu la ñu nuyoo bu baax ak di ziar xalifa Cheikh Ahmadul Moustapha di Cheikh Ahmadul Muxtar, di kilifa ak pàkk bee ñëw toog di Daarul Xuduus, di ñaan borom bi guddal aw fanam, wéral ay cëram. Mbokk yi, xam ngeen ne ñoo ngi dëgmal bis bu tedd, di bis bu màgg, di bis bi nga xam ne ci la Cheikh Ahmadul Moustapha jëlee woon waajur ba njaareem indi ko fii di Touba, te muy guddigam dëkkaale ak boromam subhaanahu wa taala. Xam nga ñu nekk ci wàccaay wi, Yàlla dogal nag ñu di ko waajal ci niñ ko baaxoo defee ci ay waxtaan, gën a xamle ak nit ñi dunduk sëriñ bi, waaye taxawaay bi nga xam ne Cheikh Ahmadul Moustapha taxee na ko ginnaawam. Ñu nekk fii nag ci bayti di Daarul Xuddus, toog ak sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguerane, ñu war a seq tomb bu am solo muy mujjug sëriñ bi. Su ko defee, xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk ñu seetaan, présenté wu. Su ko defee ñu door dugg ak moom ci laaj yi. Kon sëriñ Ahmadou, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Bokki, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki talibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di nuyu bu baax ak siyaar jawriñam di ko nekkal fii di Sëriñ Ahmadul Muxtar, leen ñaanal suñ borom ak Yàlla gàttandu leen ci liggéey bi ba li leen mag ñi bàyyee ñu di ko sàmm, Yàlla bu ci dara suut. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou ci nuyoo bu matale boobu. Kon su ko defee, mbokk ni seetaan, ni leen ko waxee rek, xam naa dañuy dugg directement ci thème bi, sëñ Ahmadou, muy Sëriñ Touba ak mu jëm.
Ci wàccaayu màggalu 20 Muharram, ñu fas yéene waxtaane ak yéen lenn ci mujjug sëriñ bi. Mu doon ay bind yu am solo yu mat a waxtaane, yu taalibe yi war a jariñoo, muy jataay yu am solo yoo xamante ni ci ak mujjam la ko doon waxtaane ak taalibe yi. Te sëriñ bi du ab waxtaankat, ab jàngalekat la. Jataay bi yëpp jataay yi jàngale la. Loolu nag daf nuy pousser waxtu wu nekk nu war di xañtu jataay yi te jéem a dégg message yi nga xamante ni moom la jublu woon a jàllale ci biir jataay bi, ndax jataay bi yëpp jataayu daara la, rawatina nag jataay bi nga xamante ni moom la mujj a def ci ak mujjam ci weeru tamxarit ci wam sasin, muy jataay bu am solo te bind yu bare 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 bari yu am solo nekk ci biir, yoo xamante ni ab taalibe bi mënu ko ñàkk xam. Loolu ab jullit war na koo gëstu ba xam njàngale ma ci biir te jéem ci àtte tàggat, rawatina nag ñi nga xamante ni moom la ñuy tuddoo. Nuy sant Yàlla bu baax a baax itam ci tawféex ji nu suñ borom defal, muy dëppale gi mu dëppale la amoon ci 1927 ak lii am ci 2020. Mu mel ni ci 1927 tam xarit wa benn panub ajjuma la woon. Loolu la nu suñ borom tawféexale ren jii, tam xarit ji benn panub ajjuma la. Mu mel ni ki màggal gi kon talaata ci guddi la sëriñ bi fanaan si woon Tuuba, bët set di àllarba. Talaata joj yi lanu suñ borom wërsëgalal, te Yàlla deful dara ci ak neen. Kon war na noo gën a raxas sunuy xol te dollee waajal sunuy jëmm te yokk sunu pas-pas ak sunu yitte ci gën a jariñoo Waxtu yooyu yi nga xamante ne ni moom lañ dëgmal. Mu mel ni sëriñ bi ci ak mujjam muy wam sa sin benn fanu tamxarit ajjuma, 15 fan yu mujj yooyu yi daf cee bari ay dénkaane yoo xamante ne ni dénkaane na ko mu jëm ci njaboot ña teewoon ak ñi teewut nag ñëpp ci am wàll. Moo tax ñu di ko waxtaan. Du caagin ni rek ñi koy dégg léegi jàpp ni ñawoon lay waxal. Waxi sëñ bi moom jamono ju nekk walaabal na ci képp ku koy tuddoo. Boo ci yemee rek jàppal ni bi nga ci yemee gis ko la sa ndigal tàmbali yow ci jëfandikoo loolu. Mu doon ay tomb ak joxoñ yu leer, xëy na doon wane itam ni mi ngi ci wàccaay, doonte ñam doon waxal déggiwuñ woon fam doon waxe lu dul ni gannaaw bu xew-xew bi xewee. Waaye 15 fan yooyu yi Yàlla dafa dogal sëñ Ahmadou Tasrif Sugu, doomi sëñ Jéeri Waadaana, 15 fan yu mujj yooyu fu fi sëñ bi nekk ñoo fi bokk na. Bari na itam yu doon xew yoo xam ne moom la ko sëñ bi doon yónni. Loolu itam dafay wéral rek li ñuy bëgg wax. Leneen li ci des ay mbind la ci jataayu mag ñu fekke yaxal jataay ba, mu mel ni sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ci xutba wam sa sin. Mu mel ne ci mujj goog yi la sëriñ bi yónnee sëñ Ahmad Tasrif moom yi, moom la wax ni ko wool ma Masamba. Moom nag sëñ na leen a sàllalu nooy kilifaam, waaye sëñ Masamba la doon woolu. Ba mu ñëwee mu wax ko ni ko dama bëgg nga toog fii ma daan toog, lu waay indi te nga doy ko na la ko jox. Ni leen itam nañ ma woo Moussa Jama, rakki sëñ Magey Jama, doomi sëñ Adama Gueye. Ñëwee mu ni ko wutal gaal def ko ca pénc ma, ku Masamba doy te gaal gi doy la, la nga indi nga def ko ca gaal. Wax leen ni itam ni fa ma baqiya lil arsaqi fa li xayri, li des ci wërsëg yi ñeel na ñeneen. Kon boobu mel na ni am na lu muy junj, waaye mag ñi seenu cofeel ci moom, seenu bëgg tax na am na yoo xamante ni duñ ko xalaat mukk ci jëmmam. Nee na boobu itam la ko yónni ni ko wool ma Afiya, muy sëñ Afiya Mbàkke. Mu wax ko ni ko seen jàkkaangoog bu julli jotee julli leen. Wax ko itam ni ko wool ma ma jëm Silla. Mu woo ko mu ñëw, mu ni ko seenu kaamil a ngoog, daara kaamil. Da ngeen daan wax ni da ngeen a bëgg tool ca mbodaay bu ngeen may bayal, seenub tool a ngoog, muy daara kaamil jëm leen sase ñuy na ca. Mu mel ne yooyu yëpp ay junj la yoo xamante ne ni doon na ko junj ci mag ñi, ci dégager ay responsabilité yu bari yoo xamante ni ñoom la ko bëgg a bàyyee. Sëñ Ahmad Tasrif nee na wax na ko fi itam ni ko Ahmadu, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko xanaa jaaxle woo? Mu ni ko ci lan? Ndax ñoom buy sëñ bi wax ak ñoom duñ nangoo xam, ndax li sëñ bi xam daa gën a wér ñoom lañ xam, donte xam nañ ca dara it dañ koy wan ak ñàkk xam. Sëñ bi ni ko moom lépp te sañootoo cee jëfandikoo dara, mboolem li ci sama biir kër gi moo kaasub sàngaraayam ci man. Waaye taxul booba rek seen xel daw màcc jëm ci dara. Ba ca bañ demee ba ca 15 fan ya muy gaawoo, sëñ bi julli jee takkusaan ba ñëw, nga toog jataay waxtaan. Mu mel ni jataay boobu la mujj a toog ci mbooloo.
Kàddu yooyu itam la mujj yëkkati mu jëm ci mbooloo. Jotaay ba sëñ Mat Lamin Jóob yaxal na ko ci këyit, moom la tudde xutba wam sa sin. Bari na itam mag ñu ko fekke, waaye léppam am njàngale la, léppam taalibe bu ne war na ko yittewoo. Ndax nee na am na mag mu xam ne dafa toog, sëñ bi wax ba pare mu ni ko waxtaan wi neex na, sëñ bi ni ko waxtaanuma, damay jàngale. Loolu mooy xamal ni waxtu ci ne day jàngale. Nee day toog na jataay boo xam ne daa wax man mag ñi am ci kenn ku daanu summi mbubbam jox ko sëñ bi, taxañ ko ba mu doon mel ni dank, sëñ bi sànni ko ko ci kanam ni ko soxlawuma ko, li ma bëgg ci yéen mooy ngeen jaamu ji Yàlla te bàyyi jëw. Yooyu yëpp ay bind la yoo xamante ne ni dañ ko war a jariñoo, te yooyu ci jataay yooyu yi la doon xewe. Bi mu toogee ci jataay bi, sëñ Mat Lamin la wax, mu jàng alxuraan tàmbale ci njëlbeenu Bàqara, jàng ci ay aaya, sëñ bi wax ko ni ko taxawal. Li ci sëñ bi jublu woon mooy njëlbeenu Bàqara day wax nu ab jullit di mel. Ma ni loolu ab seetu la boo xamante ni jullit bu ne war na caa seet boppam ci njëlbeenu aaya yooyu yi, ndax melokaan yooyu yi muy wax mi ngi ci yow wala nekkul ci yow. Ndax nit moo gën a xam boppam. Bari na lu nit ñi foog ci nit te fekk nekkul ci yow. Waaye loola nag ab seetu la la doon boo xam ne danga caa war a seet sa bopp ngir mën a delloo si sa bopp ci fi nga war a ne. Mu dellu waxaat ko itam, mu tàmbaliwaat jàng, mu wax ko ni ko ab yéefara ngoog, mooy koo xamante ni nii gëmut Yàlla. Wax ko itam melokaan yi nga xamante ni nii moo ci nekk ci moom. Loolu itam kenn ku ne war caa seet sa bopp. Ñooñi sëñ bi tuddee kaafiruuna, nga nattale sa bopp ak ñoom, jikko ya ne ci ñoom ba tax ñu tudde leen loolee ñu leen tudde. Yow yi ci nekk ci yow nga xam ne loolu mooy sa wopp, mooy sa jàngoro, nga jéem koo faj. Ginnaaw loola la ko jàngaloowaat, mu jàng, mu wax ko ni kon ab naafiq noonu lay mel. Yooyu yëpp ci juróom-ñaari aay yu jëkk yooyu yi ci sourate Baqara moo ko tënk. Ngir bañ a dugg ci ay détails muy faram-fàccee, heure bi di dem, ab joxoñ la, ku ca dellu da nga ca gis sa bopp bu baax a baax. Foofa itam la leen waxee ni leen bàyyi leen farfarloo. Farfarloo amut ci diine. Ndax lan mooy wane na ca position bi jullit ñi am ci gëm yonent bi ak gëm ña ko jiitu woon ci ay yonent, ndax moo mujj ñëw, kon am na ñu ko jiitu woon. Mooy daf ko doon wan rek da Yàlla suñu borom da doon wan yonent bi ni ko nekku fi yow dong, te loolu da ko war a wax gaa yi mu àndal bañ xam ni moom dong nekku fi woon, am na ñeneen ñu ko fi jiitu woon. Loolu sëriñ bi dañ ci dégg ni mboolem ñi nga xamante ne nii sëriñ bi dañoo jiitu woon sëriñ bi doon woote ci Yàlla, te wootin wa tege ci yoon, sëriñ bi nangul na leen. Loolu cër bañ leen di jox ak fonk gañ leen di fonk wàññiwut dara ci cër bi ñu war a jox sëriñ bi ak fonkeel gi ñu ko war a fonk. Mu mel ni nag ci jataay boobu yi jàllee sëriñ bi fatu, ndax da caa ne di wax ba julli jigee jot, mu dem julli jigee, ñëw tàkkusaan ba julli timis jot, mu dem julli ji timis, ñëw àggale jataay ba. Moo tax sëñ Mat Lamin bind ko xutba wam sa sin. Loolu damay wax tali bu ne war na ko am. Ba mu duggaatee ci biir nag, mel na ni mooy mujj gi jataayam.
Kon ginnaaw jataay boobu, sëriñ bi mu mujj dénkaane ak taalibe yi, bi mu duggaatee jotul génnaat.
waaw, Génnaatu.
Ba ne dig ba yegsee ci moom.
Ci moom.
Diggante jotaay boobu ak dig bi yegsee, nu ko taalibe bi doon dundee ak sëriñ bi?
Waaw, loolu moom mooy amut benn jeexital boo xamante ni nii feeñ na ci jëmmam bu mag ñi teg toloo ni lii ak wéradi la gu ko gaar wala dara. Ndax sëriñ bi moom kenn ku ne xam na ni na mu déparé woon bi jaww bi yokku ci dara, wàññiwu ci dara. Loolu ni nag ni suñ borom binde doomu aadama ci ak màggat ak tële, bi mu gënee jëm ak mag, cawarte gam yoroon ak activité yi ni mu ko doon demee, loolu xam nañ ni loolu mi ngi wàññi ko.
Ndax même tubaab yi biñ koy jëlee Jolof di ko indi Njaareem, loolu lañ wax, dañ ni yaram waa ngi commencé ras, te mel na ni gis bi taxatu koo neex, te mel na ni sawaratut. Loolu li muy tegtale rek mooy mag gaa ngi dugg, loolu rek la doon tegtale. Waaye wax nañ ni sëñ Mat Jigal ñëw na fa bis di ko jàmbat ci biir 15 jours yooyu rek, tàngoor wu ne ci yaramam. Waaye nee sëñ bi dañu ko dugalal fii sa loxo. Sëñ Mat Jigal nee na mu dugal loxoom ci biir mbubbum sëñ bi, waaye nee na dënn bi mi ngi mel ni ab sébb lañ fi taal, tàng jër biir yaram bi. Ne sëriñ bi ni ko li nekk fii moo sóor foofu. Moom 3 weer la ko sëñ bi rawee, waaye taxul woon itam ñu bàyyi xel rek ci ni kii li koy gaar noonu la.
Jotaayu tàggatoo bu mujj boobu ak bi mu duggee xëy na ay fan gisuñu ko, kon ñoom deful benn jeexital ci ñoom ci ne sëriñ bi daf leen doon tàggu.
Déedéet, amut, ndax boobu mu duggee sëñ Matar Sylla moom moo daan def bu timis jotee moo koy taalal làmp bi, ndax sëriñ bi kenn ku ci nekk ak fonction yi nga xamante ni moom la daan joxal. Sëñ Matar Sylla nag rakki sëñ Madiba Sylla a bokk ci mag ñi nga xamante ni nii ca magi kër ga lañ bokk, ñoo daan taalal sëñ bi làmp bi. Ci jataay boobu bi sëñ bi fatoo, dem na bëgg a taalal sëñ bi, bu yëngoo sëñ bi ana kooku, mu ni ko mën a Maxtaar, mu ni ko demal bañ soxla ko, mu dem. Nga xam ni keroog taalut. Dimanche ñëw na, waaye déggut dara lu yëngu, kala yoona na ci kees yi. Mu delluwaat. Ñoom it li ñu jàpp rek mooy dañ sëñ bi ci xalwaatam yooyu mu ne, ndax daana tëju lépp loolu. Dem ba ca ngoon, ci ngoonu dimanche gi mu ñëwaat, jàpp ni sëñ bi dana yittewoo làmp beeg yooyu, waaye déggu dara lu yëngu, mu delluwaat. Ca altine ja nag bu mu xëy siwaatee ñëw na ci yor-yor bi, waaye dafa fekk altine ji mu xaw a taw taw boo xam ne suuf si xaw naa maase. Sëñ Ibnu Amar jóge ca daara ja di rooti ca teen ba. Bi sëñ Ibnu jàllee, laata muy wàññi ko waat, sëñ bi jóge na ci néeg bi mu newoon, dox ak tànkam dugg ci néeg bi nga xamante ne ni fa la dogal suñu borom bi dikkee ci moom. Looloo tax ñu jàpp ni lu mën a xew ci moom ginnaaw yor yorub altine lay doon. Te loolu itam dañuy xam ni donn gi mu donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax toujours ay mbiram dafay lëkkaloo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi dañ yor yorub altine la wàcc liggéey, ñu denc ko talaata ci guddi ba seddi àllarba. Ñu gis ni itam néeg boobu yi nga xamante ne ni moom la wàccee, néeg ba Cheikh Ibrahima Fall la ko sëñ bi liggéeyloo woon. Cheikh Ibrahima moo ko liggéeyal néeg ba. Néeg ba itam mag ñi waxoon nañ ni ay lal néew fa woon, genn basangu romb jaan moo fa nekkoon goo xam ni sëñ bi da ko daan wéer ci jën wi ci digg bi. Saa yu soxla bu fa duggee lal ko toog ci def li muy def, bu génn jotee mu génnaat. Loolu itam wax nañ ni moo leen wax ni leen ni suñ borom moo ma wax ni ma boo dematee ba sonn na nga dem ci liggéey bu Ibra Fall liggéey nga noppaloo fa. Néeg bu Cheikh Ibra moo ko fa liggéeyloo. Laata muy tëju ci fanam yu mujj yooyu itam la woo Ablaye Xaar doomi Lat Joora, ni ko demal ca Ibrahima Fall, ni ko wet gi féeteek jumaa ji na ma fi yettal ab bunt, waaye bunt bi nañ ko takk bu fa kenn jaar. Ndekete bunt boobee ca lay jaar buy dem Touba, bañ koy génne kër ga bunt boobu lañ ko jaarale, keroog it lañ ko jëkk ubbi. Sëñ Matar nag bi mu ñëwee fekk situation bi demee noonu ci altine ji, mu kala yoon kala yoon dara kiiwut, xelam xaw naa ñaaw, ndax nit itam bu ngeen yàggee xëy na dana am ay seetlu yooyu seetlu ci moom yoo xamante ni sa xel dana koy xalaat, waaye saw làmmiñ du ko tudd, du koy falan. Moo tax néeg bi sëñ bi dugg dañ kumpa na ko. Moom sax ci ab nettaleem mi ngi wax ni maa ngi tiit suñ borom mbugal ma ci yeddu gi ma doon yeddu sëñ bi, mooy yërndu gi mu ko yërndu, gis ko mu tëdd ci kaw romb jaan ga, lal ci ak sijaada, tëdd ca tëraayin wu jekk. Ndekete booba suñ borom ñëw na akub dogalam. Loolu lépp nag fekk fa Cheikh Mouhamadul Moustapha, da ko fekkoon génn.
Fan la fekkoon Cheikh Moustapha?
Ndax ca njëlbeenu tamxarit ga la ko sëñ bi waxoon ni ko boo demee ba tamxarit wi dëgër, foo ne na nga ñëw seet si ma, dama laa soxla. Loolu itam xëy na ab joxoñ la. Sëñ Modou itam ci fan yooyu nee na toog na ci kees yooyu noonu. Sëñ ma Paate Mbay, doomi Modou Matar Mbaya, mooy magi Baye Galo, seen sëñ Moussa jàdd fa nuyu ko, waxtaan ak moom, laaj ko kañ nga fi ñëw. Sëñ Modou ni ko aw naa fi, am naa fi ay fan. Ni ko dama siiwut de, waaye maa ngi fi. Ni ko siiw nag ab coono la, waaye ñàkk siiw moom xéewal la. Waaye keroog it daf ko wax ni ko Modou Matar, ne ko ma Paate, man de dama xaw a amuk jaaxle. Mu ni ko lu la jaaxal? Mu ni ko daal li ma jaaxal mooy suñ borom damaa xamal ni ma waratuma am kilifa te seen waa jaa ngi fi. Ni ko fi mu toll nii daal damaa xaw a mel ni chef de gare bu taxaw ci ak gaar, am gaar am saxaar guy costé ak guy bëgg a déqi, koo xamante ni dafa ñëw bay bëgg a costé ak saxaar guy bëgg a départ. Mu ni ci lijjanti bi yu mel noonu daal ci laa toll fi mu doon nii. Waaye booba itam taxut moom it mu xam muy li muy wax. Booba la fa jógee nag dem Touba Kayel, ci dëkk boo xamante ni mi ngi ko sancoon ci 1922 ci jamonoy sëriñ bi. Dimanche fa la ko fekk, muy 17 fan ci tamxarit wi, ni dimanche ci di tolloog loolu rek ni mu tolloo ci bis yi. Ba mu xëyee nag fi mu toog ci yéen bi mag ñi di waxtaan ak moom la ni tekk waxatul dara. Moom yàgg mu jéggi piliyaan bi mu toog dem ca tokkooru ñaam ba ci ginnaaw kër ga. Sëñ Mor Jàndam mooy maam yi sëñ Mbàkke Soxna Lo, moo jur waajuram wu jigéen, moo ko fekk foofu. Mu ni ko ba Mor, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko dama jaaxle. Mu ni ko loola jaaxle? Mu ni ko foofu ma toogoon ci néeg bi di wax ak yéen, am na lu wax ak man te du fen, te lépp lu ma mos a wax dëgg la. Nee na ba ma amee 40 at du ma am ki deetuma am kilifa, te fii ma taxaw di wax ak yow maa ngi sama 40 at yu tegal ay bis. Ni ko loolu de jaaxal na ma. Sëñ Mor ni ko ah loolu de doy na waar. Mu ni ko waa baax na. Noonu dem daal di ñu dellusiwaat ca mbooloo ma, wax mbooloo mi ni leen léegi na ngeen dellu ci yitte yi te ngeen sax ci jëfe ndigal ak bàyyi tere, te lépp lu ñu leen di tere ngeen fexe ba bu leen ci kenn seen. Damay dem wetu Touba waaye danaa fi dellusiwaat. Boobu la daal di ñëw Touba. Ñu wax nañ ni boobu mi ngi dëkkee ci wetu kër sëñ Matar Bintaloo gi ci Sura, foofu la kër gi nekk. Sura man raa, kër sëñ Moussa ko newoon foofu. Wax nañ ni sëñ Basiru moo fa defaroon néeg bu rafet boo xamante saa yoo duggee ci kër ga faaw nga visité ko. Ñenn ñi wax ni kër ga moo tuddoon Sura. Sura man raa mooy ku ko gis bég. Loolu lañ jubloon rek ndax taarub kër ga. Dugg na ci biir kër ga génn dem xusnu ma abin muy tundoo di. Moom it bàyyi sëñ Njaay Anta nee na ma keroog bi muy ñëw maa ngi koy seen jàkkaarloog moom, mu sol garam bu baxa ak kaal ak sàmba sembe ak dalli marakis yu puur. Noonu la ma ko waxee sax, ma laaj ko puur, mun ma mooy yu mboq. Ñaa moom it daa dugg ci biir kër ga rek, dugg néegam tuuti daal di génnaat, jaar na nayde, jaar kellal, laaj Amadou ma Xureje, ñu ni ko daa dem tool. Amadou ma Xureje moo jur waajur wu jigéenu Sëriñ Cheikh Fatma. Ñu ni ko ndax ñu wooyi ko, mu ni du ko jar, bind ab leetar bàyyi fa.
Lépp ci dimanche bi la.
Loolu lépp ci dimanche ji la, jëm côté Ñaaxeen. Wax na itam ni laata muy àgg Ñaaxeen la waxoon ak moom ca Touba Kayel, waxaat na ak moom ci biir oto bi ni ko wàññikul wuti Njaareem, waaye teewut mu jaar Daarul Muxti, fa la dajeeg sëñ Ablaye Diop lew na, ànd ak moom dem Daaru Ñaaxeen ci këram gu nekk foofu goo xam ne maam Cheikh Anta moo ko joxoon dëkk ba addiya, muy Ñaaxeen ci 1922. Fa la ne sëñ Modou waxoon ko ni ko tool àllarba bi dañ ko woote woon, xanaa da nga koy xaar. Kon sëñ Modou xamal ko ni ko duma ko mën a xaar ndax damaa ne ci yitte. Ginnaaw bi mu laaj ko sax ni ko loo jublu ci xaar gi, mu ni ko nit ñi buñ yëgee ni yaa ngi fi, tool bi day bari nit te day gaaw a jeex. Sëñ bi ni ko kon nañ ko woote ci altine ji ndax dama ne ci yitte. Ñu takki fas wër tund wa woote, ñu ñëw ca tool àllarba ba, waaye daf leen waxoon ni leen itam ku ñëw ñu dawali ca tool ba rek, bu kenn jaar si ci kër gi. Bi sëñ Modou dikkee xamal ni ko tool ba pare na, dañ ko nañ seet foofa ker gu yaatu ñu daje fa, maa ngi fay ñëw.
Ba mu dikkee fa la leen fekk, soññi leen, sant leen. Moom itam wax nañu ci yitteem ju kawe, amut benn liggéey boo xam ne mos na koo liggéeylu te du ni laata mbooloo may yeewiku dem na fa. Ndax loolu lépp dafa bokk ci xeemem loo ak sawarloo kii liggéey. Yooyu itam dafa bokkoon ci aw doxalinam. Ba mu fa jógee mu dellusiwaat ci kër ga.
Loolu ci altine ji la.
Loolu ci altine ji la. Ba muy ñëw ci kër ga itam daa wax sëñ Madou ni ko mboolem ku ñëw kees gi ma nekk bu mu ci dugg. Mu ñëw nañ des ci penc ma. Te lu waaye man ci jàng alxuraan ak jàng xasida na ca nekk. Nee na bi timis ci xawe maase, ma ñëw bëgg koo taalal làmp bi, mun ma du ko jar. Ma ne ko léegi kon ma delloo bunt bi, ne ba tey mënu ma jaru ko. Ne ma xam ne kilifa gu ne ci biirum néeg nanguwut ñu taal làmp ba, nanguwut ñu delloo bunt ba. Xaw na koo jaaxal, ne ma boof ci bunt bi. Ci waneen bañ sàkket wi féete ne rek, du ci digg bunt waaye daal mooy bunt bi boof ci noonu rek.
Kon Cheikh Moustapha Ñaaxeen fa la fanaanaat ci
Ñaaxeen fa la fanaanaat ci altine ji. Nee na mu wekki der bi lal ci suuf. Commencé julli di sëlmal, di julli di sëlmal. Mais ba julli lu ko soob. Mais ma dégg muy jàng alxuraan. Muy jàng ca kaw. Ba jàng lu ko soob. Fajar di jot génn na di doxantu noonu ci tokkoor bi bàgg dem ak ñëw. Mais ma dem soññ jigéen ñi ñu defar ndekki li ngir bañ mu naaj. Bi ma ko waxee mun ma nañ ko jox Ablaye Diop lew na. Ma jox ko sëñ Ablaye ñu séddale ko. Ne fi ma ko jox sëñ Ablaye ma koy wax ni ko sëñ bi tee ngaa wax ak moom. Mu des fi dallu. Ndax coono yi bari na te waa réew mi xamaguñ ni mi ngi fii. Mais mu ni gees ni Ablaye Diop lu mu wax. Mu ni ko moom de da doon wax naan nga dallu. Ndax coono yu bari ak yooyu, mu ni ko nañ defar bagage yi. Nee na keroog génn na foofu xaalis jox ko sëñ Mat Silla. Ni ko na ma ko joxal Ousseynou Aïdara. Waaye na ko tenc ba ma dem mu door ko ko jox. Loolu itam danañ ci jàngee sutura si mi dund. Nga xamante ni kilifa yëpp mën nañ koo bàyyi xel. Ci booy dimbali nit nga dimbali ko te doo ko xañ personnalité am. Loolu itam am na ci solo trop ci xeetu jëflante yi nga xamante ni moom la ñuy jëflante. Bañ jëlee bagage nag foofu lañ jaaree jaar gaat dem gaawaan. Talaata ba mu xëyee rek la jaar noonu wuti gaawaan. Booba maam Cheikh Anta mi ngi foofu. Moom foofu moo doon nekk, waaye moo tax ñu naan maam Cheikh Anta borom gaawaan. Ñu bari nag dañuy defe ni gaawaan gi ci Mbàkke la, waaye du gaawaan googu, gaawaan gële la googee ca Kajoor. Fekk itam gouverneur général, commandant cercle bu Diourbel, et moo paal doon nomination bu bees, ñëwoon seet si maam Cheikh Anta. Ndax wala réema bi sëñ Modou ñëw la tasanteeg maam Cheikh Anta wàcce ci étage bi di gunge commandant bi. Loolu itam dañ ciy jànge bu baax a baax ci ni njekk moom yàgg na ci yoon wi, ba tax na lii feeñ ci yoon wi wërtu yóbbu sunu dignité, wutum wërsëg mi. Ndax ci jamono booba maam Cheikh Anta nga xam ne dara amut, àll bu xonq cooy mu tabax foofu étage, amit personnalité bu toll ni commandant, nga xamante ni booba commandant moo gën a fort président de la république jamono yii di ko seet si. Personnalité boobu nga xam ne moom la yoon wi doon incarné ak am njariñ gi ñu amaloon njariñ nit ñi ba fuñ nekk ñu di leen fa fekk. Loolu itam war nañ ko sàmm te sa ko gone yi nga fekk mu di ko gunge. Sëñ bi nuyoo ak moom, bi mu wëlbatikoo nag la koy laaj ni ko ndax nuyoo nga ak commandant bi, parce que kooku nomination bu bees la amoon. Sëñ Modou ni ko déedéet, mu ni ko bu ma xamoon ni nuyoowu leen danaa leen nuyoo leen. Daal di wax sëñ Modou nag ni ko xanaa ngan gi nga ma doon dikk te mu xaw a jafe, xanaa tey jii la ko yàlla dogaloon pour bëgg mu yendu. Sëñ Moussa xamal ko ni ko duma mën a yendu, damaa ne ci yitte. Ba Cheikh Anta ni ko xanaa dangaa yaakaar ne dama amutub añ. Sëñ Modou ree ko ni ko yow kay ku la gis xam ne am nga añ. Keroog jox na ko fa ak baa ak saakub cere, ni ko kon teraanga jàngoog ginnaaw doo yendu. Saakub cere ba sëñ Mat Lamin Touré moo yoroon soxna su gaawaan, moom Seexul Xaddim, moom la ko sëñ Moussa jox. Daat fay jóge ñëw njaareem.
Ci njaareem lépp ci talaata ji.
Lépp ci talaata ji la. Bi muy agsi njaareem booba tisbaar weesu na te takkusaan jotagut. Bi mu ñëwee itam ci kër boppam goog yi nga xam ne mooy kër sëñ Mbàkke Muhammad gi ci Jurbel, loolu kër sëñ Moussa woon, foofa la sëñ bi wàcc nekk fa. Mag ñi yëg ni ñëw na, Ñoom itam ñu ñëw di ko siyaare si ak di ko nemmi ko. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nag foofu la ko waxee ni ko déey ko ni ko sëñ bi moom mat naa nemmi ko, ndax li mu def gëj na koo def. Kon booba xëy na am na lu ñaaw njort ci seen xel ci ne am na lu xew. Sëñ Matar Sylla itam ñëwaat fa waxaat ko même wax boobu. Waaye sëñ Modou akuk dalam akuk niteem, loolu daf cay feeñ bu baax a baax. Loolu itam jamono war na koo jàngat bu baax a baax, ndax léegi daanaka bu kilifa dogee rek balaa mat 2 minute àdduna bépp yëg ko. Nga xamante ni toppatoo bañ ko waroon a toppatoo, sell gam waroon a sell ak bokk yi nga xamante ni ñoo ko waroon a taxaw, léegi loolu yooyu secret dara amatu ci. Loolu itam jafe-jafe la. Waaye nga xool sëñ Modou nite gi ak itam dëgër gi ak gëm Yàlla gi ak ñeme responsabilité bi, ndax ku toll ni sëñ Tuubaa ak ni mu feese jamono ak fi mu toll ci ab yëngu, ñu wax la lu mel noonu ci moom, déey la ko, nga mag ci ak njabootam war ko lijjanti, nga ànd ak sa sago ba mbooloo mi nga toogal kenn xamu ko ci sa xaru kanam, ndax booba lu ne mënoon naa xew, ba nga ko waxee lu ne mënoon naa xew, waaye dara xewut, ak nite rek moo xew. Bañ jullee timis ba pare nag la woo mag ñi nga xamante ne ni ñoom la àndaloon, muy sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, sëñ Matar Sylla moom yi, sëñ Cheikh Khary Dieng ak sëñ Ablaye Diop Léona. Ñii la àndal tàbbi ci biir kër ga, ñu woolu sëñ Cheikh fa tàkko, moom lañ laaj, ndax booba bokk na ci bëkk néeg yi gën a jege, te kees gi mu nekk itam gi sëñ bi ne moom moo yor caabi. Moo tax sëñ Modou laaj ci gan kees lañ ko mujj a dégg, ñu ne keesuk sëñ Cheikh fa tàkko. Mu woo fa sëñ Cheikh fa tàkko, mu ñëw ubbil leen, mu laaj ko ci ban néeg lañ jàpp ni fa la mujj a yëngu, mu joxoñ néeg boobu yi nga xam ne fa lañ gisoon tànk yi dugg fa. Taw bi mu taw itam moo laal bunt bi ba bunt bi xaw a gonfole ba mel ni daf koo tëj, waaye fekk tëju ko. Taw beek moo ko gérer rek ba bunt bi xaw a dëgër, moo tax bunt bi xaw a mel na lu forcé wu. Waaye sëñ bi tëraay bi mu tëdd, tànk yi mi nga xaw a jëm si ci bunt bi. Loolu bi mu dikkee sëñ Moussa ab yaram ak i tegginam ak xam sëñ bi ak taalibeem jiituwut, daa wax sëñ Mat Lamin Jóob ni ko bismillah. Waaw, la tax loola itam mooy sëñ Mat Lamin sëñ Tuubaa daf ko mayoon ni ko fu ma ne man nga ma faa fekk. Looloo tax fu ma ne rek mën nga faa fekk, ndax bokkoon na ci ñi gën a jege sëñ bi, aminu sirri sax lañ koy wax, nga xam ne bu secrétaire particulier doon am moom jamono yooyu moom la ci sëñ bi, ndax bari na ay secret yu ko sëñ bi doon defloo, moo tax mu ni ko bismillah. Xam ne daana ko def, sëñ bi yëngutu, def na yëpp waaye dara xewut, mu door a puus bunt bi. Sëñ Cheikh Khary Dieng yoroon fatafoor bi di leen niital, bi gisee jëmmi sëñ bi sànni fatafoor ba, sëñ Moussa tudd Yàlla ca kaw, jël loxoom teg ci jëmmi sëñ bi, waaye ne bokk na ci kàddu yi mu wax mooy ak a mën a muñ, ak a di as gor. Te yooyu taalibe yi ci loolu lañ waroon a daw jëkkante, mooy nangoo muñ ba pare doon as gor. Loolu dafa ëmb bépp makaarimul axlaaq, mi ngi ci biir jikko yooyu. Waaye jikko yooyu moom boo ko xasee ñàkk moom daanaka mbaama la tane. Loolu itam mat naa bàyyi xel ci yooyu. Moo tax sëñ Bay Jaxate di wax ni sayam wu rëy wañ daan daw musloo ko daw moom la la yan. Keroog la am responsabilité bu mag a mag ci ay ndénkaan yu ko sëñ bi doon dénk, ndax la sëñ bi doon bëgg te mu jafe muy yasir rujuu li tuubaaya waccal ilaahi maskani tuubaa abat. Yooyu moom jafe woon na, mag ñi xamuñu woon dëgg dëgg nag bayit yooyu kañ lay fireeku, ndax 33 at ngi am yoo xamante ni sëñ bi tegu tànkam ci suufu Tuubaa, te bayit yooyu warees na koo firi ba teg ci bët. Loola nag moo doon liggéeyu sëñ Moussa ci jël ay responsabilité am nag ci li ko sëñ bi dénkoon ci barab boobu yi, mooy yasir rujuu li Tuubaa ya ak waccal ilaahi maskani Tuubaa abat. Moo tax may wax ni bu ñu jàngatee ci dunduk sëñ Tuubaa dana nu yokk pas-pas, dana nu yokk ngëm, dana nu yokk ay bind suñ diggante ak moom ci may ko orma, ndax saayiram moo nu firil baatinam, ndax yum doon wax yu yàgg yàgg yoo xamante ni nii xel mënu koo xalaat, tey luñ doon doon ay gone nun teg nañ ci suñ bët. Loolee nag moo nu may gëm gu wér gu dëgg Ca la ñu gisagut te àgguñu ca.
Sëñ Ahmadou Ndiaye Nguerane, macha Allah, dégg ngeen waxtaan wi muy mujjug sëriñ bi foofee ca Njaareem ci saahir ba ci di ko Cheikh Moustapha demee foofee ca Njaareem ba nga xam ne responsabilité ci la ci moom nag. Xam naa kon foofu la ñuy taxawandi incha Allah. Di la sant bu baax a baax, di la gërëm bu baax a baax ci jàppandal gi. Su ko defee mbokk yi ñuy seetaan, ngeen wéy di ñu topp. Su ko defee diiru bi ngeen bi nga xam ne Cheikh Moustapha responsabilité na ci moom, taxawaay bi mu taxaw ci ginnaaw sëriñ bi lépp, incha Allah dañ leen ko digtal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.